Bëri na conférence yooyu animé, da ngay gaññi ba conférence bi jeex. Maanaam xale yi alquran bi niñ koy yàqe ak ni ñuy jàngee alquran, ngay xam ni ñii dañ leen a teg di leen saret waaye jàngaluñ leen. Waaye wax dëgg Yàlla, daara ji ku fi ñëw te jàng alquran, xam maxaarijul xuruuf, xam ahkaamu tajwid, xam nga ni Oustaz Mansour dajalewul xale yi di fo, waaye dafa leen dajale pour jàngal leen. Loolu nag Yàlla na Yàlla yokk ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Comme temps bi mi ngi dem te xaw nañ naajee commencé, di sant kilifa yi ñëw yëpp. Bi may ñaan nag balaa may commencé mooy, mbokk yi, bisu tey bi ku fi ñëw teew rek sens la, bisu alquran la, bisu Yàlla la, bisu sayyiduna Muhammad la, bisu mag ñu baax ñu ñu am ñëpp, parce que ñoom ñëpp alquran a leen sagal. Kon nag ku am sensu ñëw teew ci bis bii, maa ngi ñaan ku fi ñëw boo ne asalaamu aleykum ba toog, ñaanu ñibbi gi, ñaanu ñibbi gi fi nga xam ni ñaan googu nga xam ni ci la Yàlla di faje soxla yépp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni innal umura bi xawaatimiha, nee na Yàlla xamul commencement de, ku àggale rek la xam. Kon nag maa ngi ñaan ku fi toog tey, maa ngi lay ñaan nga toog ba conférence bi jeex, ñu sagal suñu doom yii, sagal Oustaz Mansour, sagal kilifa yi, parce que amul ku mën a toog ci jotaay bu ëpp doole jotaay alquran bi, amul. Maa ngi koy wax benn mbokk barki dem, ma ni ko suñu lions yi bi ñuy demee di dem di jongante Coupe d'Afrique, man leen am na ñoo xam ne bisu final bi lañ xëy di supporter ba ngoon, ñu gañe final bi, ñuy supporter guddi gi nelawuñ ba suba, xëy sol seeni moyen dem teeru ji leen di leen supporter ba ca guddi gi. Mbokk yi, ku mën a defal ñooñu loolu, bu fekkee ku xam nga pire, xam ni ñii ñoo ci gën a yey, xam ni doomu daara yii nga xam ni alquran rek moo nekk seen dënn yi ñoo ci gën a yey. Kon maa ngi leen di ñaan bisu tey bii na ñépp sacrifié wu, bàyyi lépp ñëw toog ñu supporter xale yi ba ñu tari alquran ba mu jeex, ñu ñaanal ñu Yàlla faj suñuy aajo, Yàlla na Yàlla def ko.
Amiin.
Kon mbokk yi, dañuy commencé jotaay bi. Li ñuy commencé nag mooy alquran. Dañuy woo suñu benn mbokk boo xam ne ci daara ji la jànge, bokk ci xaafis yi ñi mokkal alquran ci daara ji. Bu ko defee mu ubbil ñu jotaay bi incha allah, ñu doog a dugg ci tari groupe yi. Ñu ngi woo suñu mbokku Cheikh Omar Baal, Cheikh Omar Baal mu ñëw ubbil ñu jotaay bi ak alquran. Tafaddal ya Cheikh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
مبروك، بارك الله فيك.
Nañ leen wayal, nañ leen tata. Dama dem benn conférence, benn ñuy tàccu, benn mbokk ñëw déema ni ma te ñoo bàyyi. Képp ku ñuy tàccu ci dëkk bi ak ci réew mi, tàccu kuy jàng alquran moo ko gën a yey. Kuy jàng alquran nga bëgg, Yàlla daf ciy kontaan rek. Kon nañ tàccu ba baas bi di riir, tàccu leen xale yi bu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله.
Ma ne waaw, nga fekk ma en face.
بارك.
Macha Allah. Te bu dee li fi nekkoon mi ngi fi ba léegi, parce que alquran li ci ëpp doole mooy maxaarij maa i'taa'ihi haqqahu wa mustahiqahu. Déglu, xam nañ li ma wax. Yal na Yàlla barkeel ay.
Ndour ak Mariam Ndour ak Ndey Khoudia. Incha Allah. Kon moo tax ñuy boole xale yi pour tari, incha Allah. Aywa. Kon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين